Mbokku internet yi suivre Général TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Tey seen émission jaar jaari ndaanaan fa njaga àndaat ak équipe Général TV seet si benn ndaanaan, ancien gloire, ba léegi nekk acteur lamb. Mën nañ ne bëri na ba tekki ngembelu, mais bàyyiwul lamb ndax mu ngi ci ba léegi di béy waaram. Mais tey dañuy waxtaan ak moom en tant que góor bi doon takk ngemb, en tant que góor bi toj Diouroup yi, góor bi nga xam ne ngoyo bu ne samp na fa béjjén, nga dugg fayil jëm côté Joral, xam nañ ko, Senghor ba Jaareex, fépp bëri na fa. Moom la ñuy waxtaanal tey ci carrière lambam. Deux aspects lay doon nag, mais dañuy jëkkee ci carrière lamb bi rek, waxtaan ak moom en tant que ancien gloire, takkusaan yi mu am, góor équipe nationale, góor Ndakaaru. Waaw, parce que ñu bëri dañ koy gis nii foog ne dafa bokk ak gars yi màgg rek jënd licence. Déedéet, dafa tarbiyawu làmb, jaar ci làmb, jaar ci bëre ba tey mu yegg si fii. Moom lañ seet si tey, bëgg a seeq ak ñoom waxtaan. Góor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Général TV, di nuyu mbokku làmb yi yëpp, di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, di ndokkale nit ñi ci magal bu ñu jóge, di leen masawu coono, di ñaan Yàlla lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke borom bés bi.
Amiin.
Di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di nuyu waa axlu làmb yëpp nag, bàyyiwuma kenn, képp kuy safoo làmb rek maa ngi ñëw ba sa tànk di la jox loxo, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Am na solo. Góor, boo ñu bëggoon présenté, yow yaay kan? Góor moom mooy kan? Pour ñu xamul góor, pour góor présenté wu, góor moom mooy kan?
Góor de mooy benn xel rek bu doon Ndakaaru. Gaspard Camara laa juddoo, yaroo Gazelle, Grand Yoff, mage nag sama dëkk muy Diouroup Pakop. Fa laa mage, fa laa jeexale sama avance yëpp, ba dellu si Ndakaaru aussi, nekk nag sama kale yëpp nag nekk ci làmb aussi, wax dëgg Yàlla, parce que daanaka sama avance fii dama triplé woon, yóbbu ma dëkk ba, ma dem aussi toppaat làmb yi, ba làmb moom ma yàqal jàng, topp sama mag bu ñuy wax Ablaye Sarr, boobu muy def raw gaddu. Su may jàng di lundi ba vendredi du ma jàngi, damay ànd ak moom te yóbbu jël saakam bi dem ànd ak moom ci làmb yi. Lundi xaw ma vendredi, samedi, dimanche, des fois sax lundi la ñuy ñibbisi, parce que lamb yi des fois mu am lamb yu jeex lundi, des fois mu jeex dimanche, du mun a ñibbisi. Daanaka ma def ko saison lem boo xam ne jànguma vendredi, jànguma lundi. Fa laa jaar bàyyi jàng bi, continuer di ànd ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom, bu bàyyaat loolu, ñëw jàng métier, def menuisier, ba xëy daal takk ngeen mu dem bëri ji.
Am na solo. Kon gis ngeen carrière bi, enfance bi leeral na ko, juddoo Ndakaaru, dem màggee dëkk ba, ba dellusiwaat Ndakaaru. Góor, mën nañoo wax góor ban année la dugg si làmb ak lan moo ko dugal si làmb bëre?
Ban année laa bëre? Xam naa maa ngi bëre nag ay 2000. 2000 daal commencé na, mais parce que dama doon bërantu nag, dama doon def su ma jotee ma ab sër dem Adrien Senghor di ko def, di demi finalu, di ko def. Boo samay mbokk ñu bari maanaam boo fekkee da nga nar a fooyee làmb nga bàyyi ko, bu fekkee da ngaa bëgg a bëri ji, da ngay dem nga bëri ji say nawle dëkk ba. Ñii dama naan làmb kenn du ko foowe, kenn du ko foowantu. Ma def noonu nag ba saison boobu ubbi, ma dem dëkk ba, dem ubbee ji Diouroup marché, def raw gàddu, dem ba demi final maak amoon na benn bu doon wax Nduux te mu dëkkoon Palmarin, Nduux Palmarin génn ma par tirage. Ma def noonu nag commencé saison.
Kon daal góor mën nañ ne début carrière am, première lamb bu mu njëkk a bëre, takk ngemb nag, fas yéene bëre, dëkkam la, Diouroup.
Non, Adrien Senghor.
Adrien Senghor.
Senghor laa njëkk a bëre, def fi ñaari de, est-ce que quatre demi final sax. Saison bu ma njëkk a bëre def naa fi quatre demi final, je pense que boobu demi final la ngi de am 12 500. Fii laa njëkk a bëre, fii laa njëkk a lekk xaalisu làmb. Saison bu ma takk ba ngemb rek, def naa ci maximum quatre demi final Adrien Senghor. Ci la ma ne nag mun ngaa doon mbër, waaye da ngay bàyyi fii dem àll ba, parce que ñi dañ laa ëpp doole.
Mais avant boobu yaa ngi doon bërentu ay mbapat, ay petit meew nii, wala des fois comme lamb bu amoon balaa mbëri di dugg si ngeen di dëkkante nii comme ni ko xale yëpp doon defee, wala?
Dama tojoon mbapat, parce que au temps Tataguine dafa amoon mbapat poti meew, ay boobu bonbon dali ko moo xew, ay keesu suukar.
Mais boobu nag bëre dóor la woon, mbapat bëre dóor. Boobu dama demoon ba mu amatuma morom bu ma bëreel, sama mag yi laa doon dëkk di bëre ak ñoom.
Li bëre dóor.
Bëre dóor, waaw. Li may wax waata rek nag may dégg. Chaque dimanche su ma doon ñibbi, dama doon buub ba doyal ay pot, ay meew ak ay biscuit de bonbon de coco, ay kees suukar ak meew ak lu ne laa doon yóbbu. Chaque guddi rek damay récolter lu ne indi, parce que dama doon dem guddi, dama doon bëre ba set du ma daanu.
Am na solo. Léegi nga def fi ñeenti làmb yoo xam ne da nga demi finalu.
Après ma jógee foofu, temps yi boobu, temps yi may jàng la. Temps yi may jàng.
Avant ngay bàyyi jàng.
Waaw, te laa doon dem mbapat yooyu. Bu ma bàyyee jàng nag ba ñëw fii, continuer sama métier bi, damaa bàyyi làmb complètement. Boobu sax bàyyi naa di ànd ak Ablaye Sarr.
Ban métier nga doon?
Menuisier, waaw.
Baax na. Léegi nga dem Diouroup, sa première lamb nga samp biir dëkkam. Loolu jour boobu góor ban yëg-yëg la am? Góor samp biir Diouroup, góor maa koy moof, Papa Tew ko moof, jigéen we moof, góor war a bëre biir dëkkam. Jour boobu loo yëg?
Non, xamuñu ma. Ñi ma xam làmb bariwuñu, parce que acteurs yi doon seetaan Dakar rek ñoo ma xamoon Dakar, ñoo gisoon may fowantu làmb. Mais nag après nag, par la suite, làmb ji dafa mujjee am surprise boo xam ne ci la ma ñëpp xamee aussi. Làmb jooju ci la ma ñëpp xamee, parce que boobu Manuel Ndiaye Mar moo yor caabi raw gàddu yi.
Manuel Ndiaye Mar.
Manuel Ndiaye Mar maa ko daan ci làmb jooju. Buñ demee, buñ bëree de, buñ bëree ci vendredi bi, samedi bi ma jóg, ma may ñëw ci làmb ji, dégg ñu naan Ndiaye Mar góorgóorlu. Non, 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 astafurlah, Ndiaye Mar gentleman. Gentleman laa njëkkoon di bindu, gentleman. Ñu naan Ndiaye Mar gentleman, gentleman, ñu ngi lay baare. Ma préparé ngemb ngemb ba comme boobu amuma galaaj, ma ngemb ngemb baax ñëw. May dugg si, ñu naan kamu gentleman, ñu ne ma ne leen man, ñu ne ma gaawal, ñu ngi lay baare. May def sama débat, mu ne ma gaawal ñëw waay. Xam nga rek xeeb ma. Gars yi it xeeb, ñëpp xeeb ma. Ma ñëw, ñu ne ma kii moytul, da lay yenu. Ñi ma àndal quoi, ñi ko xam, parce que boobu man xaw ma ko. Ñu ne ma da lay yenu, ma ne leen baax na. Heureusement ni Yàlla dogale, at bi suuf lekk, mu ne ma carax, ma door ko tànk, dëpp ko, daan ko. Fa lañ commencé nag, boy fu mu dëkk, boy fu mu dëkk, gars yi commencé naan xamu leen boy, parce que man aussi Diouroup boobu laa yaru la def naa fa, jaar naa fa, parce que sama magu yaay Diouroup marché boobu la dëkk. Dama doon dem ba vacances, dem fa doon dem, xam nañ ma, mais nag xamuñ ma ci la ma. Peut-être bu ñu bëri doog a nekk bon kii kooko la, ñu ne maam koor la, ñu ne moom la, ñu ne moom la. Fa la affaire bi déclenché nag. Ma daan fa, ma daan tanoor yu bëri ci raw gàddu boobu, presque maa jeexal raw gàddu, tanoor yëpp maa leen jeexal.
Jour boobu raw gàddu boobu yaa ko jëloon wala?
Non, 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 on doog moo ma gënoon demi-finale.
Palmarin.
Bu Palmarin moo ma gënoon demi-finale par tirage boobu, tirage ma xam ne moo am.
Waa léegi ñun ñu doon dégg turu Koko, te da nga doon bële gentleman. Turu Koko lan moo ko waral ak fan la jóge Koko?
Non, kooku moom loolu yëpp ab xele la. Kooku bi kooku Samba Sagné bu nekkoon président Guinée, moom lañ ma doon woowee. Moom boobu tout tànk la, loolu nekkul làmb. Làmb daal góorgóorlu bii mooy làmb, parce que gentleman bi sax beneen at laa ko bindu rek ba ko. Boobu dama fan góorgóorlu bi doon jouer théâtre, ma jël turam boobu di ko bindu, di ko bindu, waaw.
Góor, fan la njëkk a jëlee làmb?
Làmb maa ngi ko njëkk a jëlee Toubacouta laa njëkk a jëlee poussière. Poussière, parce que man nag sama làmb dafa xawoon doy waar. Comme dama débuté ak ay poids lourd, mosuma nangu di bëre bañ a drapeau. Te it aayu moon ci samay morom, samay mag laa gënoon aay.
Poids lourd yi daal.
Waaw, ci laa gënoon aay. Daanaka mosuma def raw gàddu ba dem Toubacouta fekk fa Ablaye Sarr. Ñu ne ma raw gàddu yi poussière yi nag la, poussière yi nag la. Poussière yu ma jël ko, ñu dem ba ci digg bi ñu ne nekkatul nag, ñu ne tegatul nag poussière yi, ma jël poussière yooyu. Waaw, ma jógee foofu nag, après ba ñu raw gàddu laa jëlaat sama carrière di des yëpp poids léger, poids lourd. Poids lourd sax ma bariwul, poids lourd moo ci ëpp ci li ma jël ci làmb. Waaw, poids lourd moo ci ëpp li ma jël ci làmb.
Mën nañ xam raw gàddu ak poids léger ñaat bu nekk ñaata at nga ko def, raw gàddu ak poids léger?
Non, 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 defuma ci benn at. Déggoo li ma la wax, bi may def raw gàddu poussière bi noonu, bi may jël poussière bi noonu, at boobu laa jël laa finalu tànk Baduudu. At boobu laa finalu tànk Koutal. Koutal. At boobu laa jël tànk Godel. At boobu laa jël poids lourd Tataguine.
Waaw, nag fan la ko góor njëkk a jëlee ci carrière am?
Non, mosuma jël nag ci làmb, wax dëgg Yàlla, parce que nag li ma ci bëre yëpp sa Sokone la. Sokone laa bëre nag, te daanaka Sokone, ma xool Sokone ñaari saison yi ma def foofu yëpp, Bi may naa Ablaye Sarr huit demi-finale, il paraît que huit demi-finale mook Auguste, non, Auguste bi noonu laa ko may, mais Ablaye mën naa ko may lu mot huit demi-finale, parce que comme moo nekkoon sama mag, ma dem fekki ko, te buñ desee en général demi-finale yëpp yu ci gën a bari mook Tamsir la doon doon.
Tamsir Leera.
Moo doon des wala Ibou Ndiaye wala Babou Diouf Baasul, beneen bi Cuuc Njaafat. Dañ may naan mënoo daan ñii, mayal Ablaye Sarr mu jël làmb ji. Beneen saison ba aussi may naa ko, il paraît que neuf demi-finale xaw ma daal, neuf fois daal may naa ko neuf fois. Daanaka buñ demoon Sokone daal moom lañ doon liggéeyal. Te it aussi bariwuma woon li may bëre actuellement ci zone Sokone bi. Dama leen doon bàyyi zone Sokone bi di ñëw zone Ndiaffate bi. Zone Ndiaffate bi laa doon ñëw. Su zone Ndiaffate bi amul lamb ma doog a dem fale, parce que foofu su ma demee foofu xam naa ne dama ko wàññil jël, mais dama koy may, parce que ñun noonu lañ xamoon.
Nga may ko huit fois successive yoo xam ne da nga tegaloo huit fois nga koy may te moom mosula may.
Non, mosuma may.
Yëpp yaa ko doon may.
Yëpp maa ko doon may. Bu mu jógee foofu daal yaakaar naa Caajaay lañ dajewaat lambu labbe bi, ñu bëraat bu demi final, waa dëkk bi ne ma na la may comme kii lamb ji yëpp, parce que yaa daan tanoor yëpp te kii mun nga koo daan, na la may. Aussi mu jàmbat ma problème mu xam nga rek ma may ko, mais nii la dogal dama ko may ba set ma jël 200 000 Tataguine.
Am na solo ndeysaan, comme ni ma leen ko waxee rek, loolu mooy làmb. Bu njëkk ñoom dañ doon jiital seen mag, bu ngeen tasee rek nga ne ko ne yow yaay mag, yow jaa jiitu, mën nga koo may, mayaat ko, mayaat ko, te du tee du yàq si ànd bi dara, te du tee tamit bu ngeen tasaatee bu la ñaanaatee sax nga mayaat ko. Mais Gora, mise bi gën a rëy ci carrière góor bi góor jël, fan la ko jëlee?
Bu gën a rëy bu ma jël mooy lambu Tataguine boobu. Yaakaar naa def naa final nag, def naa final nag Grand Yoff, mise bu rëy, parce que boobu 300 000 mise bu rëy la, te final naa fi 300 000.
Finalu nga adressé wu.
Ko 300 000.
Kan yéen a defoon final?
Ndiol Ansu. Lambu jooju tano rek fa lañ ne woon, fi lañ ne woon. Wax dëgg fa Yàlla, lambu jooju bépp bër bu takk lamb rek, parce que événement la woon, 300 millions événement la woon. Waaw, 300 millions événement la woon jour boobu. Ma finalu ko, il paraît que 175 000, non, 100 000 laa amoon, xaw ma 125 000, 125 000. Waaw, ku ko jël am 150 000, di final ku nekk am 12 500, 12 500. Waaw, ku nekk am 12 500, 12 500, waaw.
Baax ñu dégg carrière góor, góor da doon am 3 weer yoo xam ne dafa boot saakam dugg si àll bi ñëw seen kër. Góor mën na indi leeral ci yow ak loolu moo waraloon loolu?
Waaw, comme li ma lay wax, Sokone nii, Sokone bi sama ñaari campagne yooyu toog naa un mois boo xam ne chaque jour ma takk ngemb, ba benn jour ñu yendu ma def ni sama culotte bi, gis sama ndigg bi booy, ma ree. Gars yi ne ma loolu rek, ma ne leen dara. Ñu toog ba ngoon maa bi ñu ne nañ ngemb, ma ne leen ngembu ma. Ñu ne ma lu xew, ndax da ngaa ma ne leen déedéet, tey moom man maa mun tabare, man maay noppale ko tey. Ñu yaakaar damay kaf, ma jël seen wodoo ko ngemb Pierre kama yóbbu ko, jóge foofu ñibbisi Pak, fekk mu fet pak. Ma jóge fa ñibbisi ñëw ba Tataguine, ñu ne ma Ndengaleer day tëgg. Non, dama ñëw ba Kër Martin fekk fa jàmme pecc kooseen, mu ne ma Ndengaleer day tëgg, fa laa jëm nii, ma takkaat ànd ak ñoom.
Dem bëre ji.
Dem bëre ji.
Am na solo. Comme ni ma ko waxee, gis ngeen ko, un mois yoo xam ne benn fan la ci toog bëriwul, loolu c'est très rare. Bëri léegi da ngay gis ku ci jël mise bu mag rek wala ku ci bëri ñaari làmb ñetti ne dama sonn, damay noppaliku. Te ñoom dañ doon bëre topp àll bi rek di bëre rek. Góor mës na bëre ñaari làmb si benn guddi, comme bëre fii daanu wala jël ko jàll ci beneen làmb si guddi gi, mës na am?
Bien sûr, waaw.
Mën nga ñu wax ban dëkk ak ban dëkk nga ko mës a def, yaa ngi koy jàpp?
Sokone la ñu ko def, Sokone ba Sokone fii da doon da ngeen doon jël fii continuer, da ngeen doon bëre fii continuer bëre ji fale.
Ci même guddi gi?
Guddi gi, même guddi gi, waaw, parce que foofu dafa amoon beneen supporter Ablaye Sarr bu ñu doon wax Mara, dëkk Toubacouta, dafa yoroon cette place, fu ñu bëggoon dem rek moo ñu yóbbu. Des fois da ngeen lamb bi doon jeex, ñu ne leen comme que zone kii bi, zone Passy bi ak Foundiougne bi moo doon njëkk a jeex si zone Sokone bi. Des fois da ngeen di ñëw bëre fii, ñu ne leen lamb jale commencé gul, ngeen taal oto bi continuer foofu.
Waaw, ba léegi rek ñu dellu tuuti ginnaaw, góor ak lamb ji, njom ne da nga ko doonoon wala da nga màgg nii rek gis gars yi di bëre nii rek nga ànd ak ñoom bërënti wala ka lamoo na yow?
Loolu moo tax bëriwuma, donnu bëri moo tax bëriwuma. Xam nga, boo gisee ma topp làmb ba léegi, carrière bi ma waroon def ci bëre, dama ko bugg a def ci làmb te du doon ci bëre bi, parce que mbër laa, mbër laa nag. Képp ku dégg dëkk Diouroup xam dëgg li may wax nii, xam nga li may wax dëgg la. Lamb ji ma lay wax nii Tataguine, am na mag ñu bari ñoo xam ne jeexaluñu seetaan lamb ji, parce que man sama yaay ñaar lañ, ñaari jigéen lañ, benn góor lañ amoon muy Jokkal, ci lamb la dee, mosul daanu itam. Ngoo siit ndeen seen rakku papa moom moo doon bakku Sangro Sangir Njaay tey ma ñaf gune, moom moo yoroon Ousmane Ndiaye Diouroup ba nii Ousmane Ndiaye di bàyyi bëre, moo yoroon Saliou Ndiaye Mar, non, Antoine Ndiaye Mar, kooku moo ko yoroon. Kooku bu waxoon, bu jattoon ci kuur gi ba samp ko ne la demal bëre ji, tant que ñëwul ñëwoo kuur boobu du egg suuf. Ngoo sit ndeen Jokkal ndeen bokk ak sama yaay ndey ak baay, dafa ubboon làmb ba dee ci làmb. Loolu nag moo tax bërewu ma, parce que sama yaay bakkanam la tegoon ci làmb, ci bëre, ci bu sama bëre bi. Làmb ji ma lay wax nii Dakar, dama ñëw ba magasin bale ngay gis, ma dem jënd fa matelas ci jamono boobu, matelas 35 000, mooy matelas 30 jamono boobu.
Bi nga final woon
Adrien Senghor fii, yóbbu ko dëkk ba, sama yaay ne ma du ci tëdd.
Ndax da nga ko jëlee si làmb.
Waaw, boo lu ne def naa ko, samay mbokk def na nu ne, mu ne du lekk xaalisu làmb te du mos a ànd ak man ci làmb. Nekk it comme boo dëkkee ci famille làmb, ni may demee, ni may préparé, ñoom noonu la ñu préparé pour ma bàyyi. Ma dem ba coono yi métti la ci topp sama diggante ak moom, ma ne aduna jarul leen yi.
Loolu moo yàq carrière.
Ma bàyyi woon lu ne def ci làmb, dama ko waroon def ci làmb, mais nag dañ ma bàyyiwul te kenn du xeex ak sa waajur, parce que nit ku la jur rek mun ngaa mag si ñëpp, waaye munoo sa waajur loo lépp lépp am na lu mu xam te xamoo ko. Te dafa jaraloon sama yaay lu bëree bëri nag pour du ma bëre, da ko jaraloon lu bëree bëri. Mosu koo kafe, mosu cee nangu waxtaan ak nit sax nag aussi. Lamb ji ma la wax ni Tataguine, ñu bëri ci lañ ma gisee may bëre Tataguine, mag ñu bëri, parce que lamb jooju dafa nekkoon lambu politique, waa PS ñoo ko tegoon, teg ci 150 000, def ko benn waa benn drapeau 150 000 ca jamono boobu. Mag ñi ñëw, bu ma duggee ci géew ba su nekk, ñu bari dañoo jooy ñi bi ne Jokal, Jokal, Jokal nen lañ gis tey. Boobu may jël lamb ji, ñu bari mënuñoo seetaan jeexal lamb ji.
Lamb jooju yaa ngi jàpp kan nga daanoon final, est-ce que?
Lamb jooju waaw. Pierre Kama laa ko jëlee woon.
Pierre Kama.
Waaw.
Ban at la wala jàppatu at?
Jàppatuma at bi, jàppatuma at bi, jàppatuma at bi.
Waaw, ñu gis góor ak làmb, problème mu góor si biir làmb, góor mënu woon dugg ci làmb ba pare te kurpeñ ñi tàkkul li si ëpp fekk carrière bi, lu waraloon loolu?
Mooy li ma lay wax rek, li nekkoon ak man moo bëri, moo ma ëppoon doole, parce que xam nga booy waaj ñii di yàq te ñiy yàq say waajur lañ bugguñu. Xam nga par la suite nekku doon xeex, par la suite ragal la ma yóbbee woon. Par la suite dama doon dugg ci làmb di maas. Bu njëkk nag xadara la ma doon yóbbu, sama xol bi da doon tàng bu ma duggee ci biir géew gi. Su ma gisoon mbër bu fi ne moo fi mun sax, damay sama xol bi fii lay nekk. Tànk dajewuñ dootuma am jàmm, tànk dajewuñ dootuma am jàmm. Te it aussi nag li ci gënoon bari nag ci sama xeex yëpp injustice la doon doon ata ñàkkal, loolu mu laa gënoon di xeex, te ba léegi itam moom laay bañ.
Injustice daal.
Waaw, moom laay bañ, parce que lamb su ma mosoon daanu dama ne woon damaa daanu, mais li ma daan bañ mooy ma daan nga ma daan nit nga bañ ma jox jël, wala nga ate ma ñàkkal ne damaa daanu te daanuwuma.
Góor, seen zone boobu noonu, arrondissement Tataguine bi, région de Fatick, góor ban génération la ñan ak ñan la bokkal foofu génération ñu ngeen bëree raw gàddu tuuti, poids léger ba poids lourd?
Awma génération, xam nga tax ma ne la awma génération, mooy li ma lay wax, ñoom Manuel ñooñu si lamb laa leen fekk, ñoom Ernest, parce que man aw moon drapeau. Dama doon toog suñu kër mu neex ma, lamb ji tëgg, ma ànd ak ñoom Lampa Fall ngembu leen samedi wala vendredi ba samedi ba dimanche ma ñëw ngembu si.
Ñëw def si poids lourd.
Poids lourd waaw. Aw ma woon dara, aw ma woon drapeau.
Blanche daal drapeau bu la.
Poids lourd yi ma fekk ñu ci bëri daan naa leen. Aw ma woon drapeau. Lamb lu ma sant rek laa doon def.
Te it ma daanu woon ci raw gàddu moo gënoon ñoom ma daanu poids lourd.
Poids lourd daa nga gënoon a ay comme ni nga ko waxee.
Noonu ay waaw.
Waaw, seen jamono ñu gisoon lambu Boyar Njojo moo nekkoon lamb bi gënoon mag, lamb Ñaxaban Ganjaay, lamb Diofior Daaru Nimzat, lambu Ndangaan Sokone. Góor mës na bëre lamb yooyu est-ce que?
Lambu Boyar bi mos naa ca wàcc raw gàddu buñ tegoon 100 000 boobu, 100 000 xaalis bu bëri la. Ba ma ñëwee fekk naa sax ñu bind 120 litres, mais comme dañoo waxoon ngeen bu cosaan, ma ngeen woon nag ngeen bu cosaan bu rafet. Bu ma ñëwee ñu xool ngeen bu ñu ne ma kii dañ koy bind. Ba pare lay Tinjaay aussi maa ngi ko nuyu au passage ak éléments yi jóge woon CNG, dañ ma xamoon Dakar, ñu ne kii sax dañ ko war a bind parce que kii moom mbër la. Ñu bind ma, il paraît que bu ñu ma bindee mu nekk 121, yaakaar naa nekkoon ci raw gadu boobu. Raw gadu boobu aussi ñu nag ñoom Babacar ak ñoom Maam Koor Jilaas, ñoom Nokia bu Ndangaan, ñoom Lewo Ñoowndun, ñoom Daabo Mbin, Daabo Mbudaay, waa ji dëkk Joal, Zal Ndiaye. Raw gadu yooyu daal bépp tanoor bu nekkoon ci làmb jamono boobu ci tànk poids léger ak raw gadu yaa ngi woon ci, parce que poids léger yu bari dañoo wàccoon.
Mu nekkoon 100 000.
Na mu nekkoon 100 000 waa. Lamb jooju il paraît que je pense que Nokia Ndangaan ma gënoon demi final ci lu leen neex sax, parce que da leen neexoon nag jamono boobu, ndax wax dëgg maa bëre comme maa bëre lamb ji yëpp. Ñu ne moom moo la gën par point, te wallaahi la sim lamb jooju moom maa ko bëre lépp, fu ñu dem maa ko fa dugal.
Yaa bu Ndangaan Sokone.
Yaakaar naa ko Nokia la tudd dëkk Ndangaan, yaakaar naa il paraît ko je pense que moo doori moo ko jëloon ci moom.
Doori bu Jilaas.
Moo ko jëloon ci Nokia boobu je pense que, parce que mujj ma jeexal buñ ma génnee rek damaa ñibbi dem defi poids lourd Ngoye Pofin lundi ba waaw.
Mais lambu Ñaxaban Ganjaay jotoo fa bëri?
Non, non.
Lambu Ndangaan Sokone bu mag bi.
Si Sokone moom amul fu ma bëriwul Sokone, amul géew bu ma bëriwul Sokone.
Jamono yooyu noonu ñu nekkoon lambu Ndefleng, gisoon lambu Ndefleng ñoo ko bokkoon ci drapeau yi nga xam ne ay événementiel la woon, doon nga ci bëri lambu Ndefleng, mos nga ci participer?
Bien sûr waaw. Dakar moom lamb bu fi doon am dama doon participer.
Ñaata yoon nga bëri Ndefleng?
Bari na, bari na, bari na.
Mais mosoo ko jël?
Non, non, non. Lamb ju ma fa fekk fi Ndefleng rek, Dakar rek dama ci participer. Naa la man aw ma woon problème mu poids lourd beeg lamb ju mag bi de, aw ma woon problème boobu. Man moom su ma jëloon décision bëre utuma dara bu may bëre, damay bëre ji rek.
Lamb yi nga ñàkk Ndefleng, mën nga jàpp nga kan ak kan ñoo la ci génne wala?
Non, non, non.
Jàppoo kan ak kan ñoo la?
Non, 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 non. En tout cas je pense que am na, est-ce que amul bi amoon Grand Yoff, amul bu ma ci góor gi Senghor génnoon.
Senghor Sangomar.
Waaw, góor gi Senghor am na lamb bu ma gënoon de, am na lamb bu ma gënoon de. Lamb jooju moo ñu boole man ak moom ba léegi, parce que dañ cee bëre bëre bu méttee métti. Mu pare ne ma booy foo dekk, ma ne ko Tataguine, mu ne ma yow jàpp naa la bés ni ki tey fa la ma jàppe ba léegi itam. Di ko nuyu au passage, muy nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku ñàkk ki ñaan, parce que ci lamb jooju la nga xamante ci la ma gis, ci la ma jàpp bés ni may wax ak yow nii tey.
Waaw, am na solo. Ñu ñëw ci drapeau chef de l'état nag, góor mos na ci participer, mos nga ci?
Bu Joal bi demoon na, bu Joal parce que qualifié woon na Dakar.
Woon nga Dakar.
Man maa qualifié woon Dakar comme poids léger.
66 kilos.
Waaw, mag Cheikh Gage il paraît ko xaw ma ak maam Miñaan, ak maam Miñaan ak am na benn mbër bu ñu doon wax Fadam, Fadam 2, te mu xeesoon ni ponkal, moom moo nekkoon 100 kilos bi. Lamb jooju sax moom defoon na demi final ci poids ci individuel yi. Waaw, ñun ñoo ci qualifié woon, mais jamono boobu comme qualification bi day am un mois après lamb ji, après chef de l'état bi, dañoo qualifié ba ñu koy waajal. Sama mag bu ma bokkal benn papa di ceetal le 12 boobu mai.
Moom ak chef de l'état.
Ak chef de l'état bi, te bu ñu def qualification boobu jàppuñu ceet bi, mais après lañ jàpp ceet bi, ceet bi tombé ak chef de l'état bi net, mënumaa dem.
Mujjee abandonné.
Ma mujjee abandonné. Seex commando bi moom laa daanoon final, moom moo mujjee jël sama place, parce que boobu noonu la chef de l'état doon demee. Dañ doon réservé ki nga daan final ci poids catégorie bu nekk. Yow mi daan ba matul dem, ki nga daan final mooy représenté saison boobu. Seex commando moo mujjee dem at boobu fale.
Ane jamono yooyu comme ni muy demee nii noonu la doon demee, comme région bu nekk yóbbu 5 litres wala comme ñaari drapeau la doon ëpp na ak chef de l'état bi?
Non, non, trois drapeaux la doon. Day am poids léger, am open, am chef de l'état bi waaw.
Chef de l'état bi ñëpp a ko doon bëre wala?
Non, poids léger bi, poids léger ñoo ko doon bëre. Open bi, poids lourd ñoo ko doon bëre. Open sax ñëpp ko doon bëre, open bi ñëpp ko doon bëre. Chef de l'État bi nag, ñeen cinq yëpp a koy bëre, comme ni muy demee nii la doon demee.
Ni muy demee nii rek la doon demee.
Catégorie bu nekk, ku ne da ciy présenté wu. Mais nag par individuel la doon nekk. Ku ko jël sa bopp nga ko jëlal. Amul ne raison bi ma ko jël, amul ne ku ne sa bopp ngay borel. Raison bu la indi itam sa bopp ngay borel. Am sa kook raison ba dara itam. Dara liyeewu leen, comme maanaam boo ko jëlee da nga leen war a jox dara, amul woon jamono boobu. Boo jëlee sa daal, bu la neexee may ñi la indi 5000, bu la neexee may leen 10 000, bu la neexee may leen yaa loo xam.
Ñu ñëw ba léegi équipe nationale, mos na am ko, mos nga am convocation équipe nationale?
Waaw, ñaari yoon sax mos naa ko am. Mos naa ko am comme Ambourage, mos naa ko am aussi comme lutte gréco, parce que man dama amoon licence lutte gréco.
Gréco-romaine.
Waaw, dama amoon licence bi, te ñoom dañ doon sélection, dañoo am tournoi CEDEAO yoo xam ne wala tournoi olympique yoo xam ne dañuy soxla ñi def tapis. Mais premier bi, buñ ma convoqué, bu ma demee dañ maa peese, ma dañ maa wañ doon poids, ma ne leen nag arrangé wu ma.
Ban catégorie lañ bëggoon nga bëri?
65. Waaw, Mag Tidiane Faye la woon, il paraît ko Ousmane Toucouleur.
National ngeen waroon dem wala da ngeen a waroon génn dem bëre ji?
Ma fu xamatuma fu mu war a dem. Man daal dama toog dëkk ba ñu woo ma, ba maa ngi ci plein saison.
Wala sélection.
Ña ma kaay wuyu si Dakar. Su ma ñëwee, bu ma ñëwee ñu wax ma nu mu demee, arrangé wu ma, toog ma sa regroupement.
Deuxième sélection bi ñu ñëw ci.
Deuxième sélection bi, tapis ñoo ma sélectionné woon.
Gréco-romaine.
Waaw, ñoo ma sélectionné woon. Boobu aussi problème poids la amoon.
Problème poids nga amoon moo la tee compétir ñaar yëpp. Ah, am na solo.
Poids.
Am na solo. Comme ni ma leen ko waxee, nekkul gan ci làmb, màggul rek jënd licence am, dafa rampé jaar ci làmb, def ci lu ne, bëri chef de l'État, jaar équipe nationale, jaar lutte gréco-romaine sax, door a ñëw ci aspect promoteur, nekk ndaanaan boo xam ne man mi bokk naa ci ñi nga xam ne géewal nañ ko ba taay ma def jaloore bu ne. Nee naa leen tund ba mu dëgg, ku nekk xam na ko. Go, mën nañoo ñëw ba léegi si carrière bu gàtt bi. Lan moo la génnee làmb? Lan moo tax góor teel a bàyyi làmb?
Mooy li ma la wax rek, maire bi nee naa la fin bi dama dem bo dama doon tiit. Te xam nga man su ma demee boobu ma ñëwee ci lam may soxla ki ñu ne moom moo fi mun dem ba ma dugatee ci lam may hésité di tiit, y a quelque chose. Te it dafa am loo xam ne lépp duñ ko mënuñ ko wax ci biti, mais tamit dafa métti woon ci man, ci fi ngay tëdd ak ci boo demee làmb lu ñuy def sa ginnaaw ak ci daal xeex bi ci biir kër gi. Dafa demoon ba métti ak kalaame beeg ñi may woo di ma naan comme sa yaay bëggul nekk nii. Man aussi ñi ma doon yónni foofu te mënuñoo am ndam parce que mënu moon leen du naxante ak moom rek, loolu rek laa mënoon.
Am na solo. Góor ci carrière am, ban làmb moo ko gën a marqué ci carrière am? Làmb boo xam ne ba léegi moom xam nañ làmb ji marqué na ma dëgg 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 sama carrière, ban làmb la?
Lamb ko del.
Lan moo taxoon làmb jooju marqué la? Lan loo taxoon làmb jooju marqué la ba léegi mu des sa bopp? Lan moo taxoon làmb boobu marqué?
Lamb jooju dama ca dem, dama njëkk a dem Godel jour lamb ji war a jeex jour Tabaski, te ma des fa demi final. Ñu ne ñu nag bi, ñu ne ñu xar bi, astafurlah, ñu ne ñu xar bi Tabaski, ma jéegi ko gàddu sama saak bi di nga seetaane lamb. Sama yaay xool ma yëngal bopp bi, affaire bi métti ko. Ma dem ca lamb ja doon def demi final mag ku ñuy wax Babou Sène Dimaak, Sène Dimaak.
Babou Bak Seck.
Sène. Ma daan ko ba son ñu bañ, ba son ñu bañ. Finalement bu ma songanteeg moom, ñu dugg ci biir nit ñi, jigéen ñi di ma door ay dàll. Ousmane Ndiaye lango maag mu may dégg deewul. Mu ne ma xanaa lamb ji rek moo am ci Sénégal, munoo bàyyi ak ñii lamb ji? Ma ne ko déedéet. Ba ñu mujjee terrasse, ñu xañ ma lamb jooju, ñu xañ ma ko. Ma ñib si guddi gi, bu ma ñibbisee mënuma lekk ndax sama kanam paneewi, ndax li ma Babou Sène def. Ma ñib si am une semaine boo xam ne sama kanam paneewi. Yàlla dogal déwén ba ma delluwaat foofu. Bu ma delloo mu ñu bari woon trop nag mbër yi aussi. Ma tardé. Bu may dugg si ñu naan ñu ngi baare. Mange mu dem ñu ne ma fekk ñu mënatuma bindu. Ma jël bindu benn doomu Jaga Juuf Kocoox buy sëriñ boobu Jaga Juuf Kocoox diib doomam bindu, ma jël bind bi.
Ma jël bind bi ba jël lamb ja. Lamb ja daa metti woon trop, bari woon ay boobu Seras daa bari ay mbër te ñu ñëpp fa lañ ne woon. Presque ñu nekk contre man parce que ñoom ñëpp, parce que xaaj bi dañu mayante. Ba pare li ma gën a marqué ci lamb ji, dañoo dem ba lamb ji des final. Mu am benn sëriñ boobu maa ngi dal kër Jaga Juuf koo coox. Mu am benn sëriñ bu ma booleel ci biir dëkk bi. Ndek rek ma war a booleel final ci kër sëriñ boobu la dal. Bu ma demee sëriñ bi ne ma damaa takk sama seti gong yi, dama ci am ni ma ci yeew. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu jox ma benn jawdu bu may takk sama tànk bu may jiital. Ma ñëw Jaga Juuf ree ne ma bandi la rek, gaa yi garaawul. Parce que boobu nee na ma comme ki ngay bëri mënu ma koo jàpp, demal ci kale nga ne ko maa la boole moom pour du la mun a jàpp, parce que man mënu ma koo jàpp.
Koo coox.
Koo coox ne ma ki ngay bëreel fii lay nekk ci kër comme yow mënu ma koo jàpp, mais boo demul ci paa bale dina la jàpp. Ma dem paa bi ne ma damaa jàpp si tigong yi, dafa am ku dese ci làmb xaw ma fan wax daal lay daal bëgg na ci affaire bi, ndeke man la jàpp. Mais bu ma ñëwee ñuy def ay débat de maag ki ma doon finaalul.
Jàppatoo kan la de.
Mais nañ bàyyi noonu rek. Ki ma doon finaalul bu may def débat de ba mu des li ma paa bi joxoon ne ma moom ngay mujjee def, ba ma ko joxoon waa ji joxoon ma bu mel noonu même chose rek may yéeg ma sànni affaire bi. Ki yor sama ci mooy daw si ne ma looy def ni ma ne ko toogal. Boobu sama xol baa ngi fii parce que boobu xam naa ne paa bi def maa nax. Arbitre soufflé mu téye ma mënu maa deñ ma arrêté ba si biir nit ñi arbitre soufflé ñu wàññee ko si waat ma joxaat ko loxo avant moo téye ma jéggi naa ko ba ñibbi.
Mënoon nga wax kan la nag, amateur yi xam kan la nag. Comme làmb ji jeex na léegi nag ah.
Sama nit la, man bëgguma ci xuus sax ci carrière, sama nit la, sama nit la. Te itam léegi dañoo am ay doom yu commencé màgg, am na yoo xam ne jaratu ko te dootul nekk ay champion mukk ci àdduna. Te li des moo gën a rafet ko lu weesu. Moo tax bëgguma sax di lii sax nangu du ma ko nangul kenn. Man daal ci promoteur bu ma nekk ak ci li doxal làmb ci laa bëgg di waxtaan actuellement parce que moom moo am solo.
Mais nag du mën a ñàkk parce que sama classe gi ñu la xam tey ñu bëri ci aspect promoteur bi lañ la xamante jaar nga ci làmb, moo tax il fallait que di ñu jaar ci carrière làmb bi waxtaan ñëw ba gaay xam ne doggan ci làmb, moo tax ñu njëkkee foofu noonu. Après dinañ ñëw ci aspect promoteur bi.
Xam nga ni ñoom baatu bi dañoo jóge làmb Ndengeleer dajek benn waay bu demoon campagne ak fasam mbulum mu ne Ablaye Sarr lamb yaa ngi fi ma demoon campagne lamb yaa ngi fay tëgg rek te amul ay mbër. Ñu ne ko fan la mënuñu ne Sokone. Ñu waaj boobu Ablaye ngi bàyyi ci bitik wu Aziz Sy la mu ngi may dégg valeur 350 000 ci saison bi ci lu mu jël ci ay lamb. Mais bu ñu demoon bu maa doomee instant bu suñu lamb yaa ngi commencé jeex te heure boobu la Sokone di ubbi. Ci la gars yi ne nañ dem foofu, ñu dem foofu saison boobu affaire bi neex lool, ñu campagne fa am fa un mois 2 mois ba mu jeex te ñu jóg a ñibbisi.
Ñëw ngeen jiital ay nag yor xaalis bu bari.
Waaw, jamono boobu sax nag yi bari wuñ, jamono boobu ay rajo six pile ak ay télé en couleur ak ay kii barigu ceeb ak loolu moo gënoon bari. Mais jamono ba ca topp nag la nag yi bari, jamono ba ca topp la nag yi gën a bari. Ñuy def nag chaque année itam bu ñu commencé fii janvier kii novembre bu côté avril ñu dem foofu. Man nag li gën a ëpp ci man sax côté bale parce que comme dañoo bari woon di mayante, man côté Ndiaffate bi dem Koutal dem zone ba la ëppoon li may bëre. Waaw, côté boobu la ëppoon li may bëre, dama leen doon bàyyi fii dem maak Pierre Kama côté bale. Mais nag bu la mu jeexoon dañ doon ñibbi Sokone, Njafe lañ doon logé. Waaw, ci ñoo Wisaar di ko nuyu au passage, nit ku baax ñoo Wisaar. Waaw, ñoo bokk génération. Waaw, mais fara dajewuñu ci làmb. Ñoo bokk génération zone boobu daal Suwa Thiass laa fa daan. Suwa Thiass daan naa ko ci làmbu Njaafat Bayrut, daan naa fa Suwa Thiass. Il paraît ko Rang-Rang ba Dudu Rang-Rang tuddoon xam ma Moom ma gënoon demi final ci lambu jooju, xaw ma tirage, xaw ma rang-rang, xaw ma selemele. Il paraît que nag xaw ma selemele bi la ba léegi, xaw ma ban la. Amoon na beneen selemele. Selemele boobu caawaando, selemele boobu moo ma gënoon tirage fi yaakaar naa ci lambu jooju. En tout cas entre nag ñoom ak kii daal ba kii rang-rang daal moo ma gënoon tirage.
Am na solo. Léegi ñu ñëw ci fin carrière Go, ban lamb mu mujjoo bëre? Ban lamb nag nga mujjee nga génn bëre nag génn ne tey moom tekki naa sama ngemb? Est-ce que jàpp nga ban lamb la?
Jàpp naa ko waa.
Ban lamb?
Lambu Ngoye Mbaɗat la. Ngoye Mbaɗat laa seetaani, daan mbër yëpp, Gongle daan ma, mu métti ma parce que boobu gaw ma ne mun na maa daan. Ba pare lamb jooju aussi gaw ma woon ne du ma ko jël parce que dafa am li ma yóbbaale woon, am confiance bi ma yóbbaale woon, am li taxoon ni parce que boobu gis naa bëre. Boobu dama amoon blessure cheville ba toog lu mat 4 mois bëre wu ma. Ma dem commencé foofu, ñu ma fekk ci drapeau, ma xeeb lool lool, daan leen bu quart de finale xaw ma demi finale, Gongle daan ma.
Boobu drapeau poids lourd la woon wala benn drapeau la woon?
Poids léger la woon, poids léger la woon.
Yaa ngi jàpp at bi ban at la woon?
Est-ce que non 2007 xaw ma 2008 daal.
2007, 2008 daal.
Non, bëri naa ba 2013, 2013 entre 2005 dama toog donc 2000 dama toog 2006 ndax blessure boobu dama demoon soog ak moto ci ceetu Elibikol ba amoon blessure cheville, ma toog 2006 bi. Non, dama njëkk Diouroup bu mag, dama njëkk Diouroup bu mag maak jaga bu dëkk Sangare. Lamb ji am coow, ñu génne ma ci lu leen neex aussi parce que ndaanu sa morom dama ko jàpp ci ndigg mu dugg ci géwél yi, ma gaañuwaat, cheville bi yëngatuwaat, ma négocier lamb ji ba ñu génne ma, ma fajuwaat ay quelques benn mois dem ngoye boobu.
Gongle daan la.
Ne gang ma nag ak métti ma nag, te bu lu ma daan yëpp xam naa ne blessure bokk na ci lu tax mu daan parce que maa ngi bëri waaye maa ngi ko solal pour mu yëngu. Ci laa bàyyi bàyyi ba mu wër, ma far sax jaar foofu bàyyi.
Waaw, am na solo. Ba léegi rek, à part ce combat bi yàgg Sessène di mag, est-ce que Go am na combat boo xam ne Go bëre, parce que seen jamono da nga doon gis da nga doon bëre ak mbër ba ngeen teewoo ñu jaxase leen, jox kii, jox kii ke leen, ñu jox ko keneen. Mos nga bëre ak mbër ba ngeen teewoo bañ changé leen, ku nekk ñu joxaat ko beneen mbër, mos na am?
Fay Njaga nag, je pense que li ma bëri lépp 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 lépp, li ma ci niil matul cinq fois. Dama doon saison ba saison bi jeex du ma mag si niil.
Lamb daal wal bil gung la doon jeex.
Waaw, wax dëgg.
Daanu rek wala daan.
Sax mag si niil moom dama ko bañoon ci làmb, dama doon jala sax ma tayle làmb ji. Man daal bu nekkutoon combat jom, combat jom man nag Biram nu ndox daal mos nañoo bëre demi final 4 jours 3 jours joyin.
Mënu ndox.
Biram du ndox, waaw, parce que dañuy bëre demi final pour raw gàddu ba poids lourd nekk bi dem final, tànk yi dem final, ñu bañ ñu tirage, te boobu beneen demi final bi daanu na, mënatu ñoo jaxase.
Il faut kenn daan.
Te nanguwuñ ñoo tirage, ñu bëre ko 2 fan.
Biram rakku kóori ndox.
Waaw, Biram du ndox, magu kóori.
Magu kóori.
Waaw, par la suite ma génne ko tirage.
Finalu.
Final, waaw.
Yaa kan yéen a final woon, jàpp nga ko?
Jàpp naa ko, waaw.
Ku daanoon?
Moo daanoon.
Kan la si gaay?
Pama.
Waaw, Pama Soudiane.
Maroon, waaw.
Waaw, ba léegi rek mën.